Salaamaaleykum gars yi, ziare naa leen, ziare naa mbokk patriote yëpp. Di wax c'est juste que polémique bi jóg ci problème mu Matar Mané bi, les certains opposants journalistes wax ci affaire yooyu, ñoom loolu dérange wuñu quoi, mais juste pour leeral rek, fii nii bu affaire bi nekkul woon ay manifestation, affaire bi révolution la woon. Bëgg a changer ay doomi xaraam na duñ changer, loolu moo ne woon wax ci dëkk bi. Dañoo bëggoon mu changer, ay doomi xaraam na duñ, dëkk bi du fi changer. Ay nit génn xeex, ñooñu noonu boo leen tuddee woon ay révolution, lan nga leen tuddee? Ay manifestation. Ci amul benn, amul ci àdduna bi benn koo xam ne révolutionnaire nga te duñ la nekkoo célèbre ci sa dëkk. Pourquoi Matar Mané ay journaliste ne du fi nekk célèbre? Plus que célèbre dafiy nekk, mën na fi am sax monument. Il faut gis nga, il faut gars yi débat yi ñuy yóbbu ñu teg ko ci suuf. Même diggoon naa fi temps yi gars yi di wax ci waxu bu ñu defee poste yi appel à candidature, xaw ma waa APR ñoo ko jël. Loolu ay fen la, APR amuñu ay borom moo xam, loolu dëgg la. Billaa buñ fi woote woon appel à la nu mu tudd à candidature ci poste yi yëpp, amul benn poste boo xam APR mën nañ ko jël, parce que dañoo ëpp booy niveau, dañoo ëpp booy diplôme. Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi fen yi. Il faut gis nga débat yooyu, benn waaye moo koy suruxal rek, yow doo ci prêter attention, nga ciy répondre comme si que li ñuy wax dëgg la. Loolu du dëgg, ay fen la. Il faut ñun par exemple ñu mot clé ñu koy di koy décortiquer balaa ñoo répondre. Yooyu yëpp ay fen la. Moo tax maa ne révolutionnaire la, ñu nekkoon ci terrain bi ay révolutionnaire la, dañoo war a am monument buy symboliser révolte bi am, parce que moo ñuy poussé pour réew mi changer. Amul ci àdduna bi réew moo dem, boo demoon ba Iran, ki xam ne moo ne woon, moo jiite woon révolution bi nekk Khomeini, actuellement bras droit moom moo nekk jiite moo nu moo nekk moo jiite président bi sax, ki ñuy wax Xamanaay, te kooku doo doon wàcc terrain bi di révolte, production bi jeex 79. Kon pourquoi ñun ñu bëgg a ñëw taxaw fii ni Matar Mané ñu bëgg ko, même président bi sax war na ko mën a taxaw, waaw, takkal ko raaya, parce que lii révolution la, nekkul ay manifestation. Il faut ñu bañ a jaawale mbir yi di ko jéem a kii. Jàllo nag moom xel xam-xam bee bëriwul, boo yooyu noonu seen xel xam nga jàng ak cultivé wu xam dara bokkuñu quoi. Booy xamuñ dara, xamuñ dara quoi. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, xam nga rek. Waaw, dama yeew, c'est juste que man xaaral ma def benn vidéo, xam nga rek, xam nga ay quelques précisions yu ma préciser pour yenn.
Naby
Waaw, mbokk taalibe gaa yëpp ñu jariñu si quoi. Maa ngi jégalu.
Gars yi, jaar naa leen bu baax a baax. Sénégal dëkk bu neex a neex la te bari naa feex. Moustapha Niass xeer la téye jàmmaloog alkaati yi parce que da doon xeex injustice. Moussa Mané xeer la téye doon jàmmaloog alkaati yi parce que da doon xeex injustice. Léegi Moustapha Niass mii bi nguur waat daano, Macky Sall da koo jël def ko deuxième personnalité de l'État, président Assemblée nationale. Moussa Mané mii bi nguur Macky Sall daano, Ousmane Sonko daa photo ak moom, ñu ne warul photo ak moom. Pourquoi waxoo leen woon Macky Sall mii wala Moustapha Niass mii Macky Sall waru koon def président Assemblée nationale, mais ngeen ne Moussa Mané mii président Sonko warul photo ak moom? Loolu foo leen ko teg? Bàyyi leen naa fekk. Mouhamed Diallo bu Sénégal dégg naa ko muy naafeq na muy noonu daa Sénégal jaaxal naa man daal. Bàyyi leen naafeq ak saytaane. Wasalaam.
Le président Ousmane Sonko, président du parti Pastef.
Waa Sen TV bu Bougane, yéen te ngeen xaar deuxième tour rek. Man na su ma déggee kuy laaj ndax Sonko cautionné na li waa ji doon def, retaan daf may jàpp.
Naby Vision.
Yow, li waa ji doon def, Sonko ko doon santaane, moo ñu doon oo ñuy résister. Et résistance face à l'oppresseur, c'est un droit constitutionnel. Loolu bu doon tey dañ koy defaat. Xeer yi ak bañ gi moo ñu andi fii ñu agsi ci tey. Matar Mané dafa mérité ñu félicité ko, defal ko soxlu raw lii. Matar ngeen gisagun ak Sonko, des na ñeneen. Pendant des années ñu ngi jàkkaarloog Macky Sall, di xeex ak moom, di xeex ak moom, di xeex ak moom ba am ci ndam. Méthode bi ñu doon xeex ak moom, regretté wuñ ci dara. Bu tey ji xeex bi amaatoon, ñu defaat ko niñ ko defee woon. Foo dégg kuy résister, am na benn oppresseur ci côté ba. Bàyyi leen di wax ci conséquence, fàtte cause yi. Fu la bëgg a not, boo dee góor da ngay lànk. Yéen waa Sen TV, ni leen bëgg a noté, ngeen di wër lu ko neex suba bu ngoon ak yeneen politiciens yi ne ci ginnaaw, ngeen di xëy di duul. Bu leen jàpp ne nit ñi ci yow loolu lañ nekk. Yow xam nga ni Kader, yow ak Bamba mii, ci dëkk bu normal rek, wax dëgg fa Yàlla, du ngeen gën télé. Xanaa ngeen dem ci meeting, xaj na kii ay caméra bi wane waale leen, mais toog di wax seen xalaat moom, rawatina nag ngeen nekk ay chroniqueur.
Naby Vision.
Niveau débat bi moo yéeg, dépassé leen, xamoo leen loo leen di wax, ngeen di wër ay image, parce que léegi ay waxu Adji Sarr romb nañ ko.
Xam-xam la ñuy waxtaane, pétrole ak gaz ak wàllu littoral beeg yooyu, loolu yëpp c'est technique, da leen di xaw a dépassé. Mais da ngeen di gàttal kàddu yi rek, da ngeen di gàttal kàddu yi rek. Wax du force, da ngay nuyoo rek, nuyu waa dëkk ba, nuyu mbokk yeeg yooyu, joxe jox jox keneen. Boo ko defee doo juum. Seen bopp yu nab yi dooméraam yi.
Jeunesse patriotique, maa ngi gis gars yi di xataraayu, yenn journaliste seen TV yi ak yenn journaliste yi quoi. Ba instant yi ñoom rek ñoo nekk di wax, parce que Sénégal amagul opposition, ñoom rek ñoo nekk di wax. Gis naa la ñuy xataraayu ci jeune Matar Mané bi nga xamante ni président Ousmane Sonko daf ko recevoir. Kii mooy Moustapha Niass, mi ngi yor fii xeer bi mu jógee ci lii. Xeer bi yoru ko woon pour démocratie Sénégal de, yoru ko woon pour dara lu dul boppam moo taxam mu yor xeer bi. Sénégalais taxuñu woon mu yor ko.
Naby Vision.
Jeunesse sénégalaise taxuñu woon mu yor ko, mais boppam moo tax mu yor ko. Ndax ba mu yoree xeer bi bañ def ko président Assemblée nationale, ba ni muy doyalee bàyyi ba fii ñuy wax ak yoon yéen ni bu réew mi doon tàkk ak lépp li xew ci réew mi, mosu cee wax, yoonam nekku ci mu, ndax postam kese la doon sàmm ak boppam. Kii nag mooy Matar Mané. Kii mooy Matar Mané. Xeer bi mu yor nii yoru ko woon pour boppam, yoru ko pour ëllëg mu am poste, yoru ko pour dara, mais da koo yor comme ñépp ñi nga xam te ni dañoo nekk ci àdduna bi di xeex, ñi ne Palestine di xeex yor ay xeer, ñeneen yor ay fital, ngir lan? Ngir sauver seen dëkk. Matar Mané mi xeeram bi symbole boobu la, symbole bañkat, symbole taxaw pour mën a libérer sa dëkk. Sénégal tolloon na ay jamono yenn wax yi, ku ci nekk kuy wax da ngay mesurer li ngay wax, looy def say parents ni la xoolaatal li ngay def, ndax lii, ndax laa, ndax lale. Mais tey bu ñu demee ba Sénégal yi génn bég, bu ñu demee ba ñu mën a taxaw, élection mën a am, ñu dem taxaw ba président Diomaye Faye nekk président, te président Ousmane Sonko nekk tey ji président assemblée.
Naby Vision.
Sénégal yi di mën di wax lu leen neex, di génn di dox seen ay soxla. Xeer bii moo ko waral. Xeer bi ak xeer bi wuti na. Ñun ñi nga xamante ni ñoo porté combat bi, boot ko ànd ak président Ousmane Sonko, recevoir bi mu recevoir Matar Mané, dañ cee kontaan. Dafa mel dafa ma recevoir man, dafa mel dafa recevoir ki nga xamante ni dafa nekk Europe doon xeex, toog ay at ba mënu woon a dellu, ñemul woon dellu Sénégal. Xeer bi moo ko libéré. Dafa yor xeer bi ngir ëllëg ñu mën a jox justice ñi nga xamante ni dañoo faatu ak ñi nga xamante ni dañoo am ay gaañu gaañu. Moom mi bakkanam mënoon naa xaj ci combat bi, ndax Sénégal xeex bi metti woon na. Xeer bi wute naa xeer bi. Ñoom ñi di coow, fañ leen nekkoon bi Macky Sall di recevoir Djibril Ngom? Djibril Ngom nga xamante ni mandataire la woon, xaalis tax mu jaay ngoram. Macky Sall xam ni kii dafa sàcc ay document jàmm, mu félicité ko, recevoir ko ci palais bi. Président Ousmane Sonko recevoir Matar Mané ci palais bi. Dafa bàyyi ay garde corps état bi, bàyyi matériel yi ko état bi jox.
Naby
nga xam te ne moom la war li oto lépp, carburant état bi mu teg ko fële, jël oto personnel am, jël ay garde corps am, dem siège Pastef, recevoir ay militant Pastef. Foofu noonu mu recevoir fa benn militant Pastef boo xam ni combat bi daf cee feeñ fës ci xeex ngir libérer Sénégal. Donc bàyyi leen seen caaxaan. Matar Mané musul saaga, Sénégal la doon xeexal. Bokkul ak Coura Macky bi Macky Sall di recevoir ba def ko député. Bokkul ak Kaliphone mi nga xam ne dafa saaga saaga ba Macky Sall recevoir ko en tant que président de la République. Président Ousmane Sonko bi muy dem fële na le, demee fa en tant que premier ministre, dafa dem en tant que président au parti, dem fa en tant que militant, recevoir ab militant parti. Macky Sall bi mu recevoir Kaliphone, Kaliphone mi nekk saagakat bi gën a mag, mu defal ko interview en tant que président de la République. Bi mu def Coura Macky saagakat, Coura Macky saaga na kilifa diine yépp yi ne Sénégal.
Naby Vision.
Mu jël ko def ko député. Te bi mu koy def loolu, Macky mi ngi nekk président de la République du Sénégal. Président Ousmane Sonko bi mu recevoir Matar Mané, bi mu koy recevoir, moom mi ngi nekk militant Pastef la, nekk président parti. Ci condition yooyu noonu la ko recevoir. Massaly nga xam moo dàq saaga ci Sénégal, Macky Sall du ko jël def ko, nommé ko, di ko recevoir, di ànd ak moom, te kooku saaga rek la ko nit ñi xamee. Donc Ousmane Sonko du ñoom, munu leen koo yàq. Seen tappale yi bàyyi leen ko. En tant que militant parti Pastef, bépp combattant bi président Ousmane Sonko recevoir Matar Mané, bind ci page am, daf ko recevoir mel ni recevoir na ñépp ñi nga xamante ni dañoo bokkoon ci xeex bi te mënu leen a gis, mënu leen a jox loxo. Donc loxo boobu mu ko jox, daf mel ni jox nañ ko ñun ñëpp. Ñun bàyyi leen caax.
Sama gaay, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Nguuru Jomaay gi ak Ousmane Sonko, képp ku ci nekk nafeq rek, sunu borom dina la weer ba nga weeru.
Naby Vision.
Macky Sall ba muy recevoir Kaliphone di bokk ak moom reer, fan la ñuy nekkoon? Ba muy photo ak Awskiti, fan la ñuy nekkoon? Te moo ne ñooñ dañ ko doon saagan nag, di tudd ay awray waajuram, lu bon lu nañ yàq ko.
Moom mu dem recevoir leen, photo ak ñoom. Kii nag Ousmane Sonko photo ak moom, kii da ko doon xeexal, di xeexal, di xeexal dëgg te Yàlla tax. Bañ ko comploté, bëggoon koo tëj mars 2021, askan wépp génn, moom mu génn yor ngandim xeer di xeex ndax dëgg. Mu photo ak moom, ku nekk commencé ŋàpp ŋàppi. Naafeq yi ñi ngi feeñ benn par benn, te di ngeen feeñ ba jeex tàkk. Man maa leen ko wax.
Jaay sama gars yi, waaw, maa ngi gis photo Ousmane Sonko ak Matar Mané. Matar Mané ko xamul mooy Baye Fall gëree boobu noonu trasta woon, jël xeer bi, xeeru 15 tonnes bi, xàcc di ko sànni, ñu photo bu rafet, mu nekk ci en plein jihad di xeexal réewam, di xool mbaam yi fi nekk ni ñu doon def suñu koom-koom ak yooyu noonu.
Naby Vision.
Booy dem Nicaragua di dee seen dëkk yi, Matar Mané ne man j'apporte ma pierre à l'édifice. Léegi kooku Ousmane Sonko gis ko di ko bëggee, ñaan waruñu ko bëggee. Dama la Matar Mané dañ la war a décorer sax cheval ordre du lion. Fii la Macky Sall avant muy dem mu jël góor jigéen yeeg tëgg ko tama yeeg wat bang yeeg féeg yeeg ñëpp jël leen élevé leen ordre du lion. Ma Ousmane Sonko nekk kaso, booy di ko jihaatal, ah oto yu usé la lu ko dàq, booy di kii ci projet bi, ah dañ naan kii taal bu mu fàtte mu kii taxani. Ah Ousmane Sonko moo taal, mais booy ñoo taxani woon, mu gis booy yooyu du leen jaajëfal. Ah Ousmane Sonko su mënoon jox ñëpp loxo, man Issa Diène, booy ambulant yi ñëpp da leen jox loxo, mais mënu ko. Tu vois, leen rek la mën a def ñu kontaan, te mi ngi koy def. Accord de pêche yi mu annulé ko, Issaïe Ville gouvernement pléthorique mu wàññi ko, Issaïe Ville terrain yi ñu doon jël ay 600 hectares, ñoom Youssou Ndour ak ñoom ay nam mu dagg ko. Ñu ngi gis Ousmane Sonko suñu xol parce que rëccu ñu doon xaaj sànnee xeer. Tu vois, Matar Mané, tu mérites d'être élevé yoo xam nga au chevalier de l'ordre du lion. Mais nañu jaam waay, seen xol dina dee waay. Yaa Ousmane Sonko di encouragé gars yi pour ñu xaar sànni. Waa léegi am dama la ku mën na def. Léegi yéen jël leen ku leen sànni, c'est dafa simple quoi. Jël leen ku leen sànnil, jël leen ku leen jël portable di leen liveal.
Naby Vision.
Macky Sall de mu bëggee ku ko liveal ay Californie la jël fay ay mbaam jaxateeg ay ñooñu noonu. Tu vois, ñun nag on le fait avec amour parce que ñun ay patriotes lañ, dañoo bëgg Sénégal, bëgg suñu réew avancé, te rëccewuñu nag, rëccewuñu ki ñu recommandé, rëccewuñu ko de. Dafa mel ni ngay utal sa rakk liggéey, recommandé ko mu dem di liggéey liggéey bu rafet. Waa ji ba la romee ne ah ki ma recommandé baax na. Sénégalais yëpp nee nañ booy ki ngeen ñu recommandé baax na. Côté religieux d'accord nañ, côté pas-pas ak lépp d'accord nañ. Tu vois, duñ ci am gàcce mukk, bu yemoon sax mu neex. Waaw, même pas 30 jours ñu commencé changement, ñi ñëpp ñu tuubul woon commencé di tuub, tuub gi léegi la gën a bëri sax. Bàyyi ba élection yi di ñëwaat ngeen xool. Ah oote leen, ana opposition bi, oote leen rassemblement ba xam, oote leen ndax booy nañ leen tojal.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee. Maa ngi déglu maanaam Ousmane Sonko ki ma recevoir woon. Yenn journalistes yi ku nekk di ubbeeku di tàlli tàlli di ŋaamu. Dama la bëgg a xamal ne Ousmane Sonko premier ministre la, ba pare jiite parti, am na droit recevoir ay militants, am na ci plein droit, ndax du premier du président de la République, dafa jiite parti Pastef, ñu bokk parti Pastef. Mu am droit ñun ñu doon xeex démb ak bërki démb mu recevoir nuyu ñu, xam ne ay jàmbaar lañu.
Naby Vision.
Ba ñëw benn jaay seen nga dugg ndey seen suuf rondal, ñun ñoo taxaw devant joxe suñu bopp kan joxe suñu deret ngir suñu peuple. Kon Ousmane Sonko gàccee ngàllaam ki mu recevoir. Ki mu recevoir dafa mérite, da doon dafa yayoo mérite recevoir ak ay moroomam ñu mel ni moom. Barke Seexul Xaddim, Ousmane Sonko recevoirul saagakat koo xam ne da nga taxaw saaga Ousmane Sonko ba doyal wëlbatiku xëy reerandoog moom, añandoog moom. Te Macky Sall def na ko Khalifa Sall. Fii la taxaw ni Macky Sall ku mën a màcc loola. Fii la taxaw am lu mu tudd Sara Jéem, am lu mu waxul Macky Sall, xëy Macky Sall reerandoog Khalifa Sall. Boobu foo leen nekkoon yéen? Lu tax waxul leen ci woon? Boo leen toogee seen plateau, uti leen programme plateau yi bala ngeen di toog di def ay émission, am lu argument mën a am loo leen teg ci loxol Sénégalais yi. Waaye toog di ubbeeku rek ratatat ñu amul ab may leen nit ñi jàmm ñu dallu.
Naby Vision.
Ousmane Sonko parti la jiite, am droit seet si ay partem, ay militant dem nuyu ko saafonteeg ñoom. Du président de la République, jiitewul am réew. Te kii ko def du ko mérito, ndax dafa jaay bakkanam, jaay ngorom, jaay safra, jaay léppam, deretam ak léppam ngir askanam nekk ci jàmm, nekk ci démocratie. Te bu ko neexoon def ni yéen dugg seen suuf rondal,
Naby Vision.
du ubbeeku rek nag di ŋaapu rek comme yenn commentaire yi ñu koy defee. Ñi nga xamante ne nii démb ba muy tàng seen suuf rondal lañ nekkoon, tey ñoo dàq commentaire yi wax lu négatif. Loo def ñu critiquer, loo def ñu wax. Sama waa ji jàpp ma sa tur de, waaye c'est le mérite li nga def. Seydina Ousmane, ku dul yow sax dof bi te taxawaal ci mbedd mi te doon sénégalais sax, Ousmane Sonko da ko recevoir. Dof bi ci mbedd mi di taxawaal ci mbedd mi, Laa la wax te ñii ne yaram bi daa naqari Ousmane Sonko da kooku la war a gën a recevoir sax ñiy toog ci seen bureau di laal clim.
Naby Vision.
Ndax ñoo ko fal, ñoo tax mu doon li mu doon. Du yéen ki ñiy toogoon seen i climat, ndax amul yéen ñoo ñëpp ku daan wàcc taxaw ci front bi jàkkaarloog gouvernement bi fi newoon, doon ñu teg injustice guddi ak bëccëg, di jàpp, di dóor, di rey, police ak gendarmerie nekk seen ginnaaw di leen protéger. Ñun ñu nekkoon devant ak police ak gendarmerie jàkkaarloog ñoom, leen état bi di def loo ngeen di ko def, ñun duñ ci ànd. Toog bëgg ñu amar rek, ku nekk toog sa plateau uti leen programme. Seen plateau yi amul programme, moo tax da ngeen di toog di ubbeeku rek di ŋaamu.
Naby Vision.
May leen nit ñi jàmm, may leen ñu ceeb ñu dund. Lii rek mooy li ma doon jooy léegi. Defe yaa yëpp boo jëloon dugal leen ci kaaf gi, barke Serigne Touba, ba léegi Sénégal am na jàmm. Ndax ñii ñoo fi nekkoon démb doon kaje yi doon yàq démb ak bërki démb. Ñii dégg naa ci benn paa bu génne naan xaw ma day jéem a diaboliser Ousmane Sonko ak Diomaye. Da ngeen a tuuti ndey def pour def ko. Barke Cheikhul Khadim, da ngeen cee tuuti pour di ko def. Dama leen yàgg wax ni ngeen pouvoir bii nii neexuluñ ci kenn. Sarax ndonga njaale wala mu tibb ak dooleem, noonu lañ ko jëlee. Pour mu clair, def leen loolu seen bopp yi. Da ngeen uti programme. Yéen yenn journaliste yi nga xamante ni boo leen toogoo ci plateau xamoo leen di wax, toog di critiquer rek te dooy wax xam-xam.
Naby Vision.